Aïcha, maa ngi nii diggante ni nag maire bi fan la dugg tey, ban ruq la dugg. Maa ngi ñi ci marché central, rue Lamp Fall, jàddal rek ci côté poste courant bi, jàddal ci sa côté droite. Soo nee Jiili mu Sëriñ Saaliw, soo fa yëgsee nag, macha Allah, sa aajo dina faju. Lii ci xeetu carax yu fashion, lii ci xeetu dàll yu am maanaa, saag yaa ngi fii tege, en gros, demi gros, détail. Yow mi bëgg a jaay sa te yëg ci sa bopp, doo gaañ Jiili, du gaañ sax. Boo ñëwee fii, li nga bëgg di nga ko fi fekk te doo ci sonn. Jiili dafa gëm boppam. Jiili dafa ni la may defi feneen duma ko yóbbu feneen, fii laa koy indi ci Thiès kaay. Waaye la ngeen di wuti Dakar ak embouteillage bi nan ni mu méttee, ak xeeti saag yi Jiili yor, xeeti pochette yi Jiili yor, xeeti carax yi Jiili yor. Man mii rek ñetti carax jënd naa ko fi. Ah, saag carax yi daa jonga ma de. Soo sañsee ba jekk te sol say carax, kan moo la laal li nga sol ci Jiili? Te li mu la jaay nag qualité la. Bu leen defa ni ni ngeen gisee boutique bi mu bari bari nii, ngeen defa ni dafa am yu kii. Lépp qualité la ak quantité. Jiili laa la wax mu Serigne Saliou. Soo fi yëgsee fii ci rue Lamp Fall bi, ak a yomba xam, ndax xale bi dafa gëm boppam ba pare baax, mën a accueillir nit. Soo fi ñëwee, loo soxla ci xeetu dàll, xeetu saak, xeetu pochette, soo ñëwee fii ci Jiili di nga ko fi am. Lenn nag laa bëgg ngeen xam ko: xëy di dañ dañi di wutali Dakar mbaa ngay wutali Mbuur, yaa xam. Man maa ngi Thiès, Thiès laa gëm. Nee naa leen namatuma dara Dakar, namatuma fenn, ndax Thiès xale yaa ngi koy corote di classe Jiili gii ñu ngi def ba mu baax. Loo fi bëgg di nga ko am te doo sonn. Xanaa kay dama leen di bàyyi rek Jiili présenté leen boppam, jox leen numéro téléphone am, gën leen a biral nag place bi mu gën a leer, ngeen xam fi Jiili ne ngeen fekk si ko fa. Dofu leen nag.
Waaw, onze billah, bismillah, inna waliyallah. Barkib Serigne Saliou, barkib Serigne Saliou. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yi, di muy nuyu mbokki taalibe yi. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, jullit ci yonente bi, sant suñu ñaari waajur, di waxaat jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou. Waaw, comme sama yaay ji ni mu ko waxee noonu rek la demee. Fii mooy Xelcom kër Serigne Saliou. Dal la ñuy jaay en gros, demi gros, détail. Xale yu jigéen yi nga xam dañuy def vente en ligne, tout, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir. Képp ku déggul place Jili mu Serigne Saliou it, xam nga ko. Ku ko xamul it, dégg nga ko. Fii la nekk, marché central Thiès. Lépp loo soxla ci dàll, moo xam muy talon, escarpin, capp wala nu-pied wala ballerine wala fermé wala chaussure wala comme exemple ay training ko xale yu jigéen yi, dàll ouverture yi, ay sac, sacoche, lépp rek boo dikkee dañ koy jaay en gros, di ko jaay détail. Mais en gros bi ci lañ gën a xuus quoi, ndax suñ clients yi nga xam ne xale yu jigéen yi nga xam ne dañuy def vente en ligne, suñ dikkee dàll yi dañ koy takk di ko jaay par six sax, mais ñoom buñ dikkee dañuy obligé wu di leen ko tasal pour fi seen doole toll. Kenn ku ci nekk loo indi rek dinañ la ko jaay en gros sa kem kattan la nga tollool. Waaw, boo dikkee nag, boo ma fi fekkul, sama benn rek nga fi fekk, dafa buuse, mais kon ngeen fekk ko fi. Dinañ la accueillir, tatagal la, teg la ci kaw, xool li nga tollool ñu defal la ko ci kattanu suñ borom, waaw.
Ji joxe numéro téléphone bi.
Waaw, numéro téléphone bi nag 77 757 la, 68 35, 757 68 35. Boo dikkee ci marché central Thiès bi, foo taxaw boo nee place Jili mu Serigne Saliou rek, tegtal bi loolu la. Boo ko xamul, da ngay dikk ba ci poste courant bi, poste courant bi ci rue Petersen bi rek, poste courant bi foofu taxaw, boo wootee dinañ la jël si. Boo nee ana ji place Jili, ñu wan la ko. Numéro bi 757 la, 68 35, waaw.
Ay ca, mi ngi noonu. Yéen ñi may bëgg rek, say carax foo koy jënde, say carax foo koy jënde, du fenn fi ci Jiili.
Waaw, fii.
Jiili mu Serigne Saliou may jaay ay carax ji. Daal bu ma sol nag, macha Allah, moo ci ëppale, mi ngi nii.
Am nañ carax yëpp nag.
Waaw, xeetu carax bu la réer rek, boo ñëwee fii di nga ko fi am. Tàngaay wi, xam nga carax day da ciy baax. E yéen ñi lu ñuy jub tabaski, nga war a sol say carax yu baax di felaaleeg moom ci kër gi di lakk, ñëwal fii ci Jiili, di nga ko fi am, incha Allahu rabbi. Sama gars yi, affaire bi daal du fenn fi ci Jiili mu Serigne Saliou.
Waaw, loolu la.